Bu ñu ubbil ñépp, ku nekk nag man cee gis sa bopp, moo xam ci ñi yëngu ci wàllu politique la, ñi yëngu ci wàllu culture, aada ak cosaan. Jotaay bi du émission bu ñuy waxtaane politique rek, waaye lépp lu yitteel suñu koom-koom, suñu mbay, càmm gi ak lépp lu yitteel askan wi. Gaaw bu ne nag, Fallou Lo ak Fallou Fall dina am gan gu mu séqal waxtaan wi, moo xam gan gu fare ci kujje gi la wala sax gan gu fare ci nguur gi. Jotaay bi di yoonu yokkute wu ñu jagleel waa Touba ak waa Mbakke, rawatina waa région bu Diourbel, ngeen ciy tàbbal seeni xalaat. Képp ku ci bëgg a bokk mën nga jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Seen émission jotaay bi ngeen koy am ci rajo Baol Média FM international ci 88.5, ngeen koy am ci YouTube, Facebook, Twitter ak ci application yu wuute. Gaaw bu ne ñaari fàllu yi ngeen di àndal ci seen émission jotaay bi may am samedi bu ne, gaaw bu ne maanaam bu 20h jotee. Rajo di lu ñëpp bokk, ñu war ko yaatal ba ku nekk mën ci gis boppam. Ca dëgg-dëgg lii moo di rajo.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki auditeur, auditrice Baol Média 88.5 fii ci Mbàkke Tabla Caabi. Ñu amaat mbégte di ànd ak yéen ci seen émission jotaay bi. Fii lay xewe nag ci Baol Média. Foofu la ñuy jaar rek di wax ne ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di ñaanal kilifa diine, kilifa aada, Yàlla may leen wér ak wérle, di ñaanal suñu mbokk yi ci hôpitaux yi ak ñi ci prison, Yàlla delloo leen ci njaboot gi, suñu mbokki way dawle, Yàlla xaare leen àjjana. Di amaat mbégte nag di ànd ak yéen ci émission bi saa su waxtu jotee, man ak sama partenariat Leuz Bawol. Wante tey nag dama cee ànd ak suñu kilifa Moustapha Thiam. Xam ngeen rek niñ leen koy defalee, dañuy bàyyi kilifa gi mu nuyoo. Sëñ Moustapha.
Tey ziar bu baax Cheikh Mamadou Fadal, di la nuyu bu baax, tey nuyu sa invité bi, sëñ Fall.
Sëñ Serigne Diop, waaw.
Waaw kay. Di ko Serigne Diop. Waaw kay, xam naa tey mu neex ndax njóobeen beeg kii bi moom tey. Su ko defee rek, auditeur, auditrice yu Baol Média FM, comme ni ngeen koy faral di bàyyi xel rek, seen émission jataay bi nga xamante ni si saa su nekk rek waxtaan yu am solo yoo xamante ni si mën na indi ay ginde, waaye waxtaan yu am solo yoo xamante ni si rek mën nañ cee jëlee njariñ yu am solo yoo xamante ni si rek faram-fàcce ci lu baree bari, ndax it léeg-léeg doomu aadama da nga koy dégg doo ko xam, waaye nag bu fekkee ne da ngay bàyyi xel ci moom, di ko topp, dina am yenn jamono yoo xamante ni si xaj na di nga mën a am li nga bëgg ci moom, muy wax nga di ko dégg, waaye it nga mën a wax it mu lay dégg. Su ko defee rek danañ ubbi antenne ba ci kanam ci 88 628 19 05. Tey ziar, tey nuyu mboolem koo xamante ni si rek yaa ngi ci personnel u Baol Média FM. Kon sëñ Fallou, xam naa dama lay bàyyi rek nga dalal sa gan.
Jërë ngeen jëf Moustapha, jërë ngeen jëf nag. Tey nag xam ngeen niñ leen koy defalee samedi bu jotee ci 20h toujours rek, jotaay bi dafay dalal gan goo xam ne moom moo ko xam-xamam màcc la ci politique wala ci ni àdduna di doxe, moo xam rek diwaan bu mu mënti yëngu rek, jotaay bi da ciy waxtaan ak moom. Tey jii nag ñu am gan goo xam ne xam naa duñ ko présenté département de Mbacké, duñ ko présenté tamit yi. Kooku moom yàkkamti na, mais na xaar tuuti, na may rek ñu présenté suñ gan gi. Ñu Serigne Diop la nekk, Serigne Diop APR. Kooku de moom yàkkamti na. Waa baal ñu jël ko. Asalaamaaleykum. Aha, asalaamaaleykum.
Ay salaamaaleykum.
Sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Maa ngi ziar Sandini.
Sandini jeexal na.
Maa ngi ziar.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax, ñu ngi ziar bu baax.
Maa ngi xewali.
Sant bu baax. Animation musicale Sandini moom jeexal na léegi nag.
Ah, daa jeexal léegi.
Jeexal na léegi.
Yaa ngi ci jotaay bi. Bu fekkee it am na leen loo xamante ne si bëgg nga caa tàbbi, nga xaar tuuti.
Am nañ fi invité bu am solo boo xam ne xam naa ay kàddoom dina am lu muy jariñ. Bu ko defee rek da nga mën a dellusiwaat, incha Allahu rabbi.
Waaw, baax na, incha Allah.
Ok, jërëjëf. Cant ak ngërëm ñeel ko moom.
Kon jërëjëf, noonu lañ koy defee rek. Ki ñu leen di présenté nag mooy Serigne Diop, APR Touba. Xëy na nit ñi yàgg nañ koo dégg, yàgg nañoo gis ay publication, wante tey nag moom jëmm ji lañ fas yéene jàkkaarloo, toog wax muy tontu. Serigne, ñu ngi lay ziar di la nuyu, ñu bàyyi la nga nuyu ak suñu mbokki auditeurs yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu auditeurs yi Baol Média yëpp, ñi ñuy topp ci rajo bi ak ñi ñuy topp ci wàllum internet bi, bàyyuma kenn. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi alxalifatu am di taifatil muridina Cheikh Modou Mountakha Mbacké, di ñaan Yàlla suñu borom guddal fanam, wéral ay cëram, di ko ñaanal sëñam di Fall Modou Mbenda, di nuyu bépp homme politique boo xam ne yaa ngi ci biir département de Mbacké, rawatina commune bi Touba, muy ñi nga xam ñoom laa bokkal nekk ci opposition bi ak ñi nga xam ñoom lañ nekkal ci pouvoir bi. Di nuyu ñi toog ci seen kër ñëpp di ñu déglu ci rajo Baol Média. Maa ngi leen di jaajëfal baax, di nuyu aussi itam sama xarit, suma frère ki ma àndal di Daouda Diop Daaru Marnaan. Maa ngi nuyu ñëpp ñi ngi déglu.
Jërëjëf Serigne, xam naa kon rek comme temps bi daf ñu xaw a xocc, dañuy dugg rek. Serigne Diop, responsable APR Touba. Serigne, ñu gis ne APR am na doole ci Sénégal, mais rawatina fii ci Touba di bi ngeen de départ rek en 2012. Ñu xool ne nag boobaak léegi tamit pour ngeen gagné Touba mu nekk benn problème, parce que benn législatif rek ngeen fi mas a gagné muy en 2012. Mais lan moo waral seen perte bu mag bi ngeen di perte Touba à chaque instant?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, Yàlla moo daan dogal ñuy gagné ba 2012 ñu gagné ko présidentiel, gagné ko ci législatif yi. Xëy na nag du suñu yaafus moo ñuy xañ, du suñu ñàkk gëm suñu bopp wala suñu ñàkk liggéey moo ñuy perte loo. Xëy na doomu aadama yi buñ la wanee kanam wan nañ la kanam, buñ la wanee ginnaaw wan nañ la ginnaaw. Te li ma gëm mooy que ne ñi nga xamante ñoo ñu joxoon réew mi 2012 ci présidentielle, jox ñu ko ci législatif, mooy ñi fi jëloon Abdoulaye Wade, ñoo ñu fi jëlewaat, ñoo fi jëlewaat ñi fi nekk aussi itam. Loolu rek laa gëm. Mais bu doon liggéey la, jàpp naa ne lañ defoon 2012 ba gagné, ba fii may xëy moom lu ko raw dañoo ñëwaat pour plus lu ko raw, lu ñu defoon benn def nañ ko fukk pour gagné.
Mais est-ce que tamit bi ngeen koy def nii rek defu leen ko woon pour am fi parti législatif bu am doole, nit ñi dem ba xam ne li ngeen di def ni affaire politique la rek, ñëwoon leen ginnaaw?
Ñi ñëwoon ginnaaw tey ñoo ñuy taxawaat di yuuxu.
Ñooy taxawaat.
Ñoo taxawaat fi mu toll di ñu ciblé, di ñu woo pour ñu ñëwaat.
Pour ngeen ñëwaat.
Pour ñu ñëwaat.
Ah, loolu doy na waar de.
Ah, gis nga ko fan yii yëpp kay li xew ci réew mi daan naa 9 mois yi nga xamante ni ñoom lañ fi amagoon. Ñëpp teg nañ ci seen bët.
Waaw, léegi dañuy dugg ci législature yi, parce que législature yi moom lañ mujjee am. Ñu gis ne seen candidat bi ngeen investir ko wala mu investir nekk tête de liste ba pare ñëwul campagne, mu nekk à l'extérieur di WhatsApp. Yéen, est-ce que amoon ngeen yaakaar ne comme moo nekk tête de liste bi te ñëwul, war ngeen mën a gagner législature Mais ku ñëwul Sénégal, nu muy gagner législature?
Ah, bien sûr. Dara.
Déet, dara la ci kay. Est-ce que ñàkk ñëwam taxul ngeen perte?
Déedéet, ñàkk ñu taxu ñoo perte de.
Lu leen perte loo?
Ok, mooy li ma la wax rek, gis nga bi ñuy dem élection législative, jàppoon nañ ni ci boppam dañuy gagné. Mais li ma gëmoon man ci analyse politique, képp ko xam histoire politique laa wax, xam ci parti bu bees buy door ñëw au pouvoir, buñ ne la mën naa perte législatif yi, boo amee tuuti xam-xam ci politique rek waroo ko gëm. Moom nag def na li mu war a def, ñi fi bàyyi def nañ li ñu war a def. Yàlla suñu bëñ borom mooy joxe ndam. Jox na ko aussi itam ñi nga xam ñoom lañ ko doon xëccoo, dañuy ñaan mu jig leen bañ mën a liggéeyal réew mi ci li nga xamante ni waroon nañ takk rajo doon ko wax di ko yuuxu ne mën nañ ko, ñu def ko.
Waaw, mais est-ce que xam nga nekk à l'extérieur di campagne, waa APR yëpp ne woon dafay ñëw, dafay ñëw. Ñu toog ba au dernier moment ñëwul. Far Yàlla dogal mu jàll nekk député. Ñu ne comme nekk na député dina ñëw. Mu toog ñëwul. Mais est-ce que loolu yéen war ngeen cee mën a continuer di yaakaar ni moom loolu war na cee mën a gañewaat réew mi?
Ah, bien sûr.
Mais est-ce que du ñëw ànd ak politiciens yi fii politique pour mën a gañewaat réew mi?
Dama ne Ba li ma gëm nii laa la wax, ba li ma gëm nii tey, buñ demaatoon élection présidentielle, mu posé candidat, li ma gis nii mu xew fi ci semaine 3 jours yi, président Macky Sall bu ñëwee day gagné.
Mais est-ce que dana ñëw?
Non, dama ne bu ñëwee ak bu ñëwul, fu mu toog campagne bokku ci, gëm naan day gagné.
Suñu réew mi nag duñ ko non, suñu réew mi duñ ko jox ku ñëwul.
Non, da nga may bàyyi ma wax.
Acca, bismillah.
Xamal tax mooy que ne ndaw ñi nga xamante ni si doon nañ taxaw doon wax Macky na dem, ndaw ñooñu tey ñoo tourné waat, retourné wu taxaw pour tàllal président Macky Sall loxo.
Non, Bougane lañ tàllal.
Non, man li ma gis, damay féliciter Encouragé Bougane.
Waaw.
Mais li ma gis mooy ñi nga xam ne ñoo fi taxoon doon naan Macky na dem, doon ko xeex guddi ak bëccëg, di yàq, di taal, di sakaase, di wax lu leen neex.
Waaw.
3 jours yi ci ginnaaw, kenn ku nekk gis nga li xew ci réseaux sociaux, ñoom ñëpp ngi yëkkati seen loxo di naan ko ñoo dañoo juum.
Non, 3 jours yi li xew mooy problème mu Jakarta maani, mais dinañ ci ñëw parce que ñoom rek ñoo taxaw nii. Mais dama ne ñun suñum réew suñ la koy jox, dañ lay gis nga nekk ci réew mi, naan ci grenade yi, nekk ci poussière bi, nga daal di ñëw. Mais munoo nekk fële nag di campagne par WhatsApp, bëgg tamit nit ñi jox leen, parce que dañuy jël benn exemple mooy Karim bi mu fi nekkee, gis nga ñu naan ma nga Qatar, dana ñëw ba nii nii, loolu moo ko xañ réew mi.
Mais yaa ngi yaa ngi Non, bokkul de.
Est-ce que benn la rek. Benn la, parce que ñoom ñaar ñoo bokkoon seen PDS.
Non.
Ñoo bokk système de politique.
Non, bokkuñ système de politique.
Acca.
Macky Sall, ci histoire politique ci Sénégal, mën naa ne sax ci monde, ci àddina, amul benn nit bu mu fi yemal parcours. Dafa ñëw prouver. Sénégal yëpp teg seen bët. Mu liggéey ñu gis. Mu jëf ñu xool. Amul ku mu ci yemal. Macky Sall 2012 bi muy ñëw, bu dee ci lu lacrymogène naan na ci. Noyyi na ko.
Non, Naanu
Non, pardon, pardon, pardon.
Non, naanu lacrymogène.
Mais da ngay bàyyi ma tontu.
xam nga moo tax ma la Gars yi dañoo taxaw place de l'Obélisque.
Dama lay jox, non, place de l'Obélisque dafa sori. Dama lay jox firnde fii ñu toog muy Mbàkke.
Waaw, acca.
Maa ngi nuyu honorable Baye Maguette Diakhaté, ay Matar Diop Sadaga. Fii ci boulevard Ndoyeen bi, alkaati yi taxu nañ fi jàkkaarloo ñun, doon ñu tiir ay lacrymogène. Image yaa ngi fi, boo demee YouTube da nga ko fay fekk. Président Macky Sall taxaw keroog bi Ñoom ci boppam.
Yéen lañ ko doon tiire wala ñoom?
Ñoom ñi ngi fi nekkoon boobu jamono Abdoulaye Wade. Bi Macky Sall ñëw fii di def meeting, dañoo taxaw, alkaati dañoo taxaw ne du fi amee. Kon dund na ko benn. Xeex na fi. Lu ne liggéey na ko fi ci jëmmi boppam. Kon bu fekkee ci wàllu politique, dama ne la bokkut ak Karim Wade. Li ma gëm ba gëm ko mooy buñ ubbiwaatoon fiche électoral bi teg, mu yëkkati loxoom ne day bokk ci jëm boppam, fu mu mën a nekk Sénégal da nga xam ne Macky Sall mi moo gënoon ci ñoom.
Waaw, xam nga lan moo tax man la ñoom ñaar ñoo bokk?
Waaw.
Ñoo bokk seen parti PDS.
Waaw.
Bi ñu ñëwee place de l'Obélisque en 2012, moom mu am ndigal daw lacrymogène yi, daw lépp, wàcc fa ay Sidi Lamine Niass, yàlla na ko Yàlla yërëm, wàcc fa ñeneen ñi, moom dem campagne yi. Ñoo Macky.
Kan moo daw? Non.
Ñoo ko mu ne dafa am ndigalu campagne.
Macky du daw de. Macky du daw de.
Lan moo ko jëlee?
Nag am na ndigal.
Waaw.
Ndaxte jamono yooyee ki fi nekkoon xalifa général di murid, yàlla na Yàlla dolli leeram.
Waaw, amiin.
Ne woon na nañ fi bàyyi coow li ci dem liggéey. Mu jot ndigal loolu, dégg ko ci moom, dem liggéey.
Waaw.
Mais ba tey ji li ñuy tëkkale Karim ak Macky Sall bokkuñ parcours biñ ndemte ñoo bokk PDS, bokkuñ parcours. Ndax Macky Sall nekk na conseiller municipal, nekk maire, nekk directeur, nekk ministre, nekk premier ministre, nekk président assemblée, door a ñëw nekk président de la République. Loolu ci histoire Sénégal, Senghor ba ci ñii fi toog, amul kenn koo
Ah, Abdou Diouf.
Ban ab bokkuñu.
Ah, Abdou Diouf gouverneur la jógee.
Waaw.
Ñëw di ramper, di ramper, di ramper, nekk ba mu nekk premier ministre.
Lan la rampe? Lan ak lan?
Nekk na fi gouverneur.
Waaw.
Nekk na fi conseiller.
Waaw.
Nekk na fi premier ba premier ministre, ñu tëb état parce que waxtu bi moo ñu xaj ba bi Senghor di dem bàyyee ko gouvernement bi, mu nekk le président.
Président.
Donc président, donc parcours Abdou Diouf moo gën a baax bu Macky Sall.
Déedéet.
Parcours
Instant bi Macky Sall.
Non,
Barki Demba Ndiaye bi mu wàccee fii la nekk président Union Afrique.
Non, wax Sénégal la ñu wax ñun.
Ah, voilà. Dama ne histoire politique la.
Dinañ dem foofu. Non, dinañ dem foofu. Abdou Diouf bi mu fi génnee nekk na fi tamit président franco-africain.
Taxul ñu bokk parti.
D'accord. Léegi ñu gis ne Macky, dégg benn audio wala benn image buy circuler ci net bi, ñu ne Macky moom démissionné na APR ba changé na page Facebook am, changé numéro téléphone am. Est-ce que loolu yéen en tant que politicien da ngeen di prouver loolu lu am la wala lu ñàkk am?
Man de ba fii may toog waxee ak yow, sama téléphone su ma la ko ubbilee nga gis ko.
Waaw. Waaw.
Message yi ma ko mujjee envoyé, ci numéro Sénégal am bi laa ko envoyé.
Waaw.
Loolu nag am na, mën naa am kon ñeneen.
Non, loolu international la rek, numéro bu Sénégal moom du kiiwul.
Dama ne waaw, dama ne Dama ne numéro bi nga xamante daal moom daanañ ci defante ak moom lépp, ba ci élection yépp. Su ma la ko ubbilee, yaakaar naa matagul 24 heures li ma ko ci envoyé moom liir na ko.
Tontu na.
Xaw ma tontu naam de daal, waaye liir na ko.
Waaw, non, liir na, ku liir da ngay tontu. Ça veut dire
Mais xam nga dañ ne ci li ngay wax nii.
Waaw.
Ñenn ci journaliste yi, yéen a bind ne Macky Sall bloqué na numéro mi yëpp teg.
Waaw. Waaw.
Yéen a ko wax. Mais man dama ne la man Waaw, ñoom journaliste yi rek ñoo ko wax.
Ñoom ñoo ko wax. Waaw.
Mais dama ne la man li nga xamante man dund naa ko, lu ma tëggut 24 heures, sama téléphone bu la neexee ma ubbil leen ko teg ko fii ñëpp di ko gis.
Waaw, moo tax ma ne la xam nga lire message yomb na, parce que man sama numéro, sama WhatsApp, bu ma neexee ma jox ko keneen, message ba mu envoyé mu lire ko, nga yaakaar ne man maa ko lire.
Non, président.
Informatique, non, dañuy wax rek informatique weesu na foofu.
Président doxewul noonu.
Waaw, d'accord, mais informatique weesu na foofu. Léegi bu liiree moom tontu na wala tontu, léegi est-ce que laaj nga ko ba xam dina ñëwaat Sénégal wala du ñëwaat Sénégal? Parce que ñun loolu lañu bëgg, mu ñëwaat Sénégal.
Ñun moom ñëw gi moom jàpp naa ne à tout moment mën naa ñëw.
Waaw. Non, waxuma à tout moment mën naa ñëw, parce que noonu lañ téye woon Karim.
Mais instant bi lu jar ñëw amagul ci réew mi.
Dana ñëw, dana ñëw.
Man li may laaj
Macky ma ngi liggéey.
Waaw, sëñ Moustapha.
Fall foofu bala ñoo weesu, li may laaj maanaam ndax dégg-dégg, xam nga mi ngi may dégg ak maa ngi koy dégg daa wuute.
Aca.
Wala ak ñi ngi déggante, xam nga ñaar yooyu ñett a ngi noonu yu bokkul. Yow mën nga koy dégg, mën nga koy dégg par réseaux sociaux wala muy wax doo koy tontu. Mën naa am yow it ngay wax mi ngi lay dégg, waaye déggante moom mooy jokkalante ay lenge. Waaw, ndax yéen a ngi jokkoo yéen bu ma ne yéen, waxuma ne yow rek quoi, parce que am na nu muy demee, xañ na xam nga koo xamante ni si peut-être mi ngi jokkoo ak moom yu leer, nga xamante da nga ñu indi ay preuve yu leer ne yow lii ñu wax du amut.
Mais loolu moom xam nga président mu ngi ñu ngi déggante wala déggante, jàpp naa ne njariñ bi sax bariwul. Mais li mu wérte wóor mooy mu ngi dégganteeg ñi nga xamante ne si bàyyi na leen fi.
Xam nga lu tax? Ok, loolu laa bëgg a dégg.
Rawatina ñi nga xamante ni tey ñu ngi biir ensemble di ko liggéeyal, ko ci mel ni le président de groupe parlementaire ak équipe ba nga xamante ñoo fa nekk. Nga xam ne ci lépp luy doxal réew mi chaque jour ko jëfe ña nga ca. Président mu ngi déggante ak ñoom.
Kon daal loxoom moom mi ngi ci assemblée. Kooku danañ ci dugg, danañ ci yaatal ci kanam tuuti.
Ba fii may
Ginnaaw loxoom mi ngi assemblée. Loolu danañ ci leeral. Boo gisee ma laaj la loolu, ndax déggante bi mi ngi am pour prouver ndax moom li ñu wax ci réseaux sociaux yi dëgg la wala déet.
Waaw.
Loolu rek laa bëggoon. Ginnaaw nag ñaa ngi déggante, ah, ñi ñuy dégg nag xam naa dinañ woote, dinañ xam naka la ñuy kii ak yow.
Waaw.
Émission bi ma wax la ci benn affaire. Balaa mat, bu fekkee jeex na, balaa mat 2 heures de temps, moom dana ci jot.
Macha Allah.
D'accord, waaw, léegi nag.
Macha Allah.
D'accord, léegi dañuy dugg suñum réew. Yéen a fi nekkoon ne premier ministre na def déclaration générale politique. Ñu ne woon problème mu texte def nii def nii far ñu dindi ko. Léegi nag ñëw na assemblée, def na déclaration politique. Naka Non, ex waaw, léegi après mais def nañ ko, mais yow naka nga jàngate déclaration politique bi mu def?
Sans débat. Non, man gisuma ne sax def na déclaration générale politique. Man dama gis ne dafa ñëwoon rek doon waxtaan ak waa këram. Mais bu fekkoon ne déclaration générale politique, jàpp naa ne bu fekkoon bi war a am am na dëgg, kon réew mi waxatuñ ko fii may waxee yow. Nit ñi danañ leen gën a xemeem, danañ leen gën a bëgg. Xam nga li gën a yées mooy ay doomu aadama wateel la, jox la pouvoir yépp, di la xaar ci benn mbir, nga di ko daw di ko daw ba mu neex la, nga ñëw xëy xëy rek sol sa mbubb ñëw taxaw ne damay def déclaration générale politique. Tey boo xoolee député yi nga xam mooy député opposition bi nañ fa taxawee par rapport ak député yeneen yi nga xamante ñoo ànd ak moom, man gisuma déclaration générale. Li ma gis mooy ku doon ñëw doon waxtaan ak waa këram, waaw.
D'accord, kon dañuy daal di tijji ligne 88 628 19 05, 88 628 19 05 rek. Képp ku bëgg a jokkoo ci biir émission rek mën ngaa jaar fa. Xam naa damay bàyyi kilifa gi su fekkee ne am na laaj bu bëgg a laaj bala may continuer, sëñ Moustapha.
Waaw kay, xanaa dellusiwaat rek ci kàddu gi mu wax ne ci déclaration politique générale bu premier ministre sans débat. Sans débat, lan moo waral sans débat bi?
Mais jàpp naa ne am na ci député yoo xamante ni si tey bu ñu leen bàyyi woon ñu indi ko ci débat boo xamante ni si moom premier ministre moom lañ doon xaar, Sénégal yëpp di ko xaar ci moom. Kon jàpp naa ne instant bii may waxee, keneen ku toog ci sa kër da nga am yeneen xalaat yoo xamante ni luy jëmale réew mi kanam la. Ndax tey boo xoolee am nay question yoo xamante ku ci mel ni Abdou Mbow, honorable député Abdou Mbow, posé na ko ci wàllu pétrole bi, lim ko ci waxoon, ci caisse noire lim ci waxoon, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mooy boo gisee ni mu leen doon tontoo, nga xam ne carrément kii ci jëmmi boppam fañ ko doon xaar sax parewul pour nekk fa. Ndax boo demee ba indi ay menaces en tant que premier ministre, ñu lay xaar ci loo xamante ni tey nit ñëpp dañ cee concentré doon ko ñu koy waaj ay weer ay fan ñu agsi. Man instant bi may wax gisuma ku ma mën ne ma déclaration générale politique bi premier ministre bi doon def lii mooy njariñ bi. Man de gisuma ko.
Pourtant wax na ci li nga xamante ni si moom mooy seen vision 2050 di fii ñu nekk de 2024 à 2050, projet yi ak li nga xamante ni si noonu lañ bëgg réew mi doxee, haute cour de justice. Kon yooyu yëpp nga xam ne ni mi ngi koy wax di tegale, ngeen ne amul njariñ.
Xam nga, gis nga, wax dafa yomb lool, mais jëf mooy problème. Moom bi ñoom bi ñuy laaj réew mi ay jamono depuis 2007 laax bañ créé seen parti ba nii may xew di laaj réew mi, liñ waxoon lépp ndax biñ ñëwee est-ce que jëf nañ ko?
Ah, loolu moom xamaguma ci dara ndax dañ ci jàpp.
Mais jëfuñu ko. Waaw, bu la neexee doo ko xam, mais man boo ma ci laaj mën naa la cee wax.
Ya ca moo tax ma ne.
Ndax benn newoon na buñ jotee réew mi 2 mois ñu soppi Sénégal. Ñu ngi ci ñaata?
Waaw, mi ngi bëgg a bari, mais nag nee nañ am réew kenn mënu ko defar ci 3 mois yooyu par benn benn.
Léegi lan moo taxoon mu Léegi lan moo taxoon bi muy laaj réew mi mu yëkkati loxoom waat ci Yàlla suñu borom ñëpp di ko dégg, mu ne billaahi wallaahi 2 mois ma soppi Sénégal?
Waaw, mais soppi Sénégal gi, est-ce que doonul ne maanaam comme ni yéen ni ngeen koy déggee ak moom ni mu ko waxee, soppi Sénégal gi mooy maanaam ñi fi nekk jóge fi, Moom it mu ñoom ñu ñëw ne actuellement Sénégal soppiku na, parce que ñi fi nekkoon ci ñi fi doon gouverner ñëpp jóge nañ fi, léegi ñu bees a ci fi nekk, kon kay soppeeku na.
Moom Mais kon Kon kay dafa gën a bon, ndax ñi fi nekkoon un moins que ne am na loo xamante ni si tey doon nañ ko réew mi ñëpp doon nañ, am na ci ñoo xamante doon nañ ci gis seen bopp ne xam ne réew maa ngi dox, xëy na daaju daanu daju fenn.
ci 2 mois yi.
Mais réew moo xam da ngaa waat ne bu ñu la ko joxee nga soppi ko, nga def lu mat 8 mois di dugg 10 mois, du pose première pierre boo teg, du dund, du ci santé, du ci éducation, du ci lenn loo xamante ni ci ji bopp mën nañ ne lii kat moo taxoon, lii moo waraloon, moo tax xanaa dina ko soppi. Lii gis nañ ko ak néew. Su fekkoon dafa ñëw sax dugg ci secteur bi nga xam mooy santé, ñu ne waaw, au lieu ay li yéwén mën li ci des mën nañ koo xaar, wala mu ñëw ci transport, ñu ne waaw koy, wala mu ñëw ci éducation, wala mu ñëw ci leneen ak leneen. Mais ba fii may xewoo, lan lañ teg loo xamante ni si Sénégalais yi mën nañ ne lii kat doon nañ ko xaar ci procès bi? Lu may ñëw toroxal, gën a toroxal doomu aadama yi kese, ñuy gën a dund lu metti, loolu kese lañ fi gis.
Dund gu metti gi ban ci ban fànn la ñuy dundee dund gu metti?
Mais Barki démb dégg nga ñu naan naata tonnes yi suukar ñoo fi nekk. Ñuy giñ commerçant yi ne ñoo koy yokk. Beneen bi ci topp tey ci débat bi nga xamante ne dinañ ci ñëw mooy lu ci mel ni suñu mbokk yi nga xam mooy jakartaamaan yi.
Yéen fi mu nekk nii daa mel ni foofu ngeen bëgg a langaamiitu, ndax boobu ba léegi amu leen lu ngeen doon wax. Tey nag fii ngeen ñëw rek bëgg a langaamiitu, te affaire bi wuute na de.
Mais dafa jar
Wuute na ni ngeen ko jàppee ak ni nga xamee moom laa dégg Jakarta yi di ko waxee.
Dama ne Dama ne ak nuñ ko mën a waxee, dafa jar la ngaa miitu, te man dama ci gën a téye ba mu dëgër.
Demewut noonu. Buñ ci àggee dana leer
Su ma jógee fii damay xooli feneen fu ma ko gën a jooyee, ndax xamoo tax mooy jakartaamaan yooyu noonu tey ku leen gën a sonn ci procès bi amul. Procès ñoom bi ñu la dox, ku leen ci gën a sonn amul. Mais tey fi mu toll nii bi ñoom bi ñu ñëwee, ñoom lañ njëkk a humilier. Ma yaakaar ne am réew boo ko laajee bañ jox la ko. Jakartaamaan moo mujj. Lii ñuy laaj xale yi nii di leen sonal moo mujj.
Mais est-ce que li ñuy laaj xale yi dafa doon lu leen sonal am déet? Parce que ñu kenn ku ci nekk yaa ngi waxtaan sa biir naan dañuy dem ñu def ko parce que identification la, lu baax la, ñu ngi koy wax de. Xaw ma nag lu waral loolu.
Mais dama ne Loolu lu baax la, ñëpp xam nañ ko.
Waaw.
Mais bu fekkoon ne bëgg nañ leen a dimbali, man de jàpp naa ne président Macky Sall bi nga xamante ni ministre Mansour Faye moo nekk ministre du transport, ñëw proposé li nga xamante ni mooy mutation yi. Président de bi muy jël dogal pour jàppale xale yi, daf leen a woo ñu ñëw toog. Mu woo ministre de l'intérieur, woo premier ministre, woo ministre des transports, woo ñi nga xamante ñoo féete ci secteur boobu. Ñoom ñëpp ñu dajee ci biir palais bi, mu ne nan la ñuy def ba jàppale xale yi ci li nga xam moom lañ jëm. Wàññi ko ak ndimbal. Romb woon na mu jël ci ay matuwaay yu mat sëkk, defoon ko 12 800. Ñii tey lu ñu laaj ay 50 lan nangam mille.
Waaw, est-ce que mën na 50 nangam mille?
Romb na 50 000.
Ci ni nga jàpp wala est-ce que gëstu ngeen ba xam ne romb na loolu?
Dama ne dama ne Romb na 50 000, loolu kay wax dëgg yàlla.
Est-ce que bu circulaire bi génnee fi mu nekk nii, circulaire bi nga xam ne mooy dox nii, kenn ku nekk dina ci dem, est-ce que mat na loolu?
Waxuñ Waxu ñoom démb yaakaar naa xaw ma de nee nañ wàññi, nee nañ wàññi waat nañ ko, état bi reculé waat nañ. Tey bi ñu xëyee ci journal ñëpp dégg nañ ko. Ma gëm ni sax reculé googu sax dafa des, ndax li tax mu des mooy nañu xool doomu aadama yi nga xam ñoo ciy yëngu. Transport lu sensible la, nekku ne de président bi day toog rek wala ministre mooy toog wala premier ministre mooy toog rek ne nañ def nii. Man dama gëm ne bu doon ndimbal bi ñuy wax dëgg la, dañuy woo ñi nga xam ñoo féete ci secteur bi def cag-cag maan yi ak jakarta yi, ñu woo leen ñu ñëw toog.
Mais ñoom ñoo taxaw ne woo nañ leen.
Ñan lañ woo?
Ah non, cag-cag yi dégg ngeen seen i kii nee nañ woo nañ leen.
Dama ne ñi nga xamante ni ñoo taxoon ñooy yuuxu, nga xamante ni vrai ñii ñoo nekk ci secteur boobu di ci liggéey, woowuñu leen.
Mais états généraux yi ñu def, parce que xam nga dañuy def ba ay états généraux lu tolloog 6 jours woote ñoom.
Ñan lañ woo?
Ah.
Bi ñuy woo seen niti bopp lañ woo de. Buñ ñu wax loolu de, ñun dégguñ loolu de, gisuñ loolu de. Dama ne buñ ñëwoon fii ci Mbàkke tey gii, buñ wàccoon fii ci Elton bi, am na ci koo xamante ni moo jiiteel jakartamaan yi foofu, buñ leen dee woo kooku la ñuy woo. Waaye waxuñu am Serigne Diop mu tëdd këram bokk ci leneen ak leneen, ñu xëy suba woo ko mooy yàlla yàlla ngi ñëw toog ñu ne waa woote nañ.
Est-ce que du ñooñu ñoo dem présenté wu ne ñoom ñoo jiite nangam parce que dañoo bokk ci foofu?
Manifestation yi li fi xew barki dem, boo demee Thiès ka fa wax moo leen jiite, boo demee Casamance ka fa wax moo leen jiite, boo demee Kaolack noonu, boo demee Diourbel noonu, ñii la ñuy war a woo. Mais nekkul ne dañuy toog rek ne woote nañ te woote bi dafa des. Léegi pourquoi ñoom mënuñoo woo premier ministre de l'intérieur mu ñëw toog, ñu woo ministre des transports mu ñëw toog?
Pourtant ñoom noonu, pourtant def nañ ko. Toog nañ ak ministre du transport, toog na woo directeur du transport, woo directeur général des services des mines, ñoom ñu toog ak ñi nga xamante ni si ñoom lañ copte, ñi nga xamante ni ñoom lañ wax ne ñoom ñoo am seen représentativité ci au niveau national, ñoom ñu toog waxtaan.
Dafa des.
Léegi daal di génn nag benn circulaire jox ko xale yi.
Ba tey ji dafa des sax.
Waaw, buñ jàpp ne Jakarta yi rek ñoo nekk ñoo war a am kayit wala ñoom lañ war a miite, ñoo waxuñ loolu de.
Ñëpp.
Moto lañ wax.
Moto ñëpp, waaw.
Waaw, léegi ma wax la benn affaire tey. Conteneur bi nga xam ne dañ koy yabe France wala Italie muy ñëw, lu ci bari tey suñu mbokki moodu moodu yi, nekkul ne benn nit rek mooy jël conteneur bi sëf ci ay bagages am andi. Tey damay am sama conteneur mu jëm Sénégal, moo am sama benn xarit boo xam day ñëw fay benn 1 mètre pour dugal ci ay moto ñëw. Léegi conteneur bi wàcc Touba tey. Léegi sama xarit bi nga xam ne fay na benn 1 mètre dëkk Kaolack wala mu dëkk Dakar. Léegi tey bu jaayee ay motom foofa noonu ci boppam, ñu ne moto bi da koy miite. Ñu ne kan moo wàcce conteneur bi ci boppam, ban carte d'identité la ñuy laaj? Ñu ne carte d'identité Serigne Diop. Léegi te moom mu jaay moto bi ba pare. Léegi moom fan lay jëlee sama carte d'identité pour mën a dem miite ji moto bi?
Waaw, mais loolu jeex na.
Non, dama ne loolu moo fi bari. Gis nga lii nii ay problème lay jur yu dul jeex. Ndax fii ma toog di waxee man gis li ma wax nii dama ko wax, dama ko gis, man dama ko dund. Am na sama benn xarit boo xam ne day jaay ay mboto di ko dépanner, muy Fallou Galas Mbaye Touba.
Mais da koy wàcce par conteneur moto bu taxaw wala dañ koy semblé? Parce que bu ko dee semblé, gars yi pièce détachée lañ koy def bu ñu ñëw. Duñ fay moto bi de.
Dama ne.
Loolu mooy problème bi.
Waaw, da nga may bàyyi ma wax. Man li ma lay wax nii, lu ma xam la te lu ma maîtriser la. Dama am sama benn xarit laa la wax boo xam Fallou Galas Mbaye la tudd, dëkk Touba. Di jaay ay mboto di ko dépanner. Tey jii may wax conteneur day ñëw. Mu dem jënd ci ay mboto ñëw di ko jaayaat. Tey imagine toi ki nga xam tey day jënd moom, ku ci mel ni moom. Nga xam mu ngi créer ay emploi di jàppale xale yi. Tey jënd moto boo xam ne tey borom conteneur bi moo ko jaay, moom mu dem jaayaat ko keneen. Fam dem moto bi fam dem ñu war koo miite tey, ñu ne ko il faut nga indi ki nga xamante ni si moo wàcce conteneur bi, c'est ñu naan la nii lañ koy miitee nangam ak nangam. Mu indi ay problème yoo xam ne tey da nga gis koo xam 2007 la amoon moto. War koo miite tey. Ka ko jaay moto bi sax mën naa gaañu. Mu dem di ko miite, ñu ne il faut nga indi carte d'identité. Système bi damaa jàpp ni nekkuloon foofu. Xam nga lu mu doonoon? Boo indi accès de vente bu leer, indi kayiti moto bu leer, indi sa photocopie carte d'identité, jàpp naa ne war nañ la koo mën a miiteel. Beneen bi topp ci kaw mutation boobu noonu tey, war nañ koo mën a yombalal tey ba nii ci xale yi génnee di yuuxu, waruñu ko woon a yuuxoo. Ndax waroon nañoo xalaat ni bi muy metti, muy wuy ji tribunal, muy wuy ji police, muy dem gendarmerie, muy dem feneen ak feneen, xale yi ñoo daan jiitu def convoi taxaw ci ginnaaw di ciblé, di yuuxu, di ko défendre. Moom mu jàpp ne tey keneen moo waroon a am engagement beneen ci xale yi ba mu des moom. Te njëkke wuñ ko ci côté transport bii ñuy wax ci moto yi. Yaakaar naa ci ambulant yi ñoo njëkk a yuuxu. Ndax gi dégg nañ fan yële jàll ministre Serigne Gueye Diop li mu wax, fëgg jaay dañ koy kii ci Sénégal. Mu nekk ay yoo xamante ni buñ jàpp naa ne li ci ëpp solo, xale yi nga xamante amoon nañ yaakaar ci ñoom, tey waroon nañu mën a góorgóorlu ba seen yaakaar desaat ci biir réew mi, muy ci éducation, muy ci santé, muy ci transport, muy ci agriculture, muy ci leneen ak leneen. Tey jii foofu lañ leen doon xaar, te jàpp na fi ñu leen doon xaar tey ñoom tey en tant que gouvernement war a ñëw di liggéey njëkkee ci ay mboto yu kenn xamul. Jàpp naa loolu cuune la.
Est-ce que xam naa sama dernier laaj balaa Fallou dugg si, est-ce que doonul ne am réew bu fekkee comme niñ ko waxee dafa jaxasoo, lu bari yàqu fi, ndax comme niñ ko waxee ñu koy dégg, réew mi jaxasoo yàqu, ñi fi nekkoon, yéen ñi fi nekkoon sax laay wax, ngeen tasaare ko, jël xaalis bi ku nekk dugal ci sa poche, ñenn ñi tabax ci kër, ñenn ñi jël terrain yi, lépp lépp ngeen dajale ba pare laqatu, ba pare wëlbatiku bàyyee ko réew mi nga xamante ne si ci comme niñ ko waxee dafa ràpp. Léegi nag bu koy jubbantee ko defar, kenn ku ci nekk yële bu googu muy def ñiy rot day bari quoi. Léegi nag est-ce que du jafe-jafe yi rot googu ñu gars yi kenn ku nekk bëgg la ngaa métti ci loolu?
Man de sawar naa ci bépp nit boo xam ne toppoon na ci gouvernement Macky Sall. Mu leer ne kii sàcc na alalu askan bi. Man jàpp naa ne lii sama xam mooy lu ci yoon santaane war nañ koo def ci moom. Ndax lu ñëpp bokk, kenn du ko ndar gàjjoo dem yoonam. Commencé ko nag ca président Macky Sall ba ci ki mu mujjee nommé, moo xam muy ministre, moo xam muy directeur, moo xam muy korom PCA, moo xam ku mënti doon. Képp ku sàcc alalu réew mi te ñu xam ko, jàpp naa ne niñ def Jéggi Jóob war nañ ko mën a def. Jéggi Jóob de dañ ne woon 100 millions lañ koy topp. Lañ waxoon.
Waaw.
Ñuy dem di dem di dem en tant que jigéen. Ñu tuumaal ko lu toll noonu. Jàpp naa ne buñ gisoon ci moom, buñ gisee leneen leneen loo xamante ni góor def na ko, war nañ ko mën a woo mu ñëw taxaw leeral. Mais waxi kese nii moom, man gisuma ko.
Waaw, xëy na
ñoom nag Yàlla suñu borom dogal na wax lañ baaxoo.
Jox nañ leen li nga xamante ni mooy président de la république. Jox nañ leen assemblée. Jox nañ leen lépp, fi mu toll ñoo yor lépp. Ngir Yàlla yonent bi, nañ liggéey jëmale réew mi kanam te ba wax ji.
Ok, nañ liggéey jëmale réew mi kanam ca bàyyi wax ji. Dana gën a leer ci kanam tuuti, parce que wax na fi ay jiiñaate ca kaw ba ci suuf, te ñun gis nañ fi liñ fi defoon Karim Wade, daf dañ koo wàccee wàcce ba ci suuf. Liñ fi defoon kii di Khalifa Sall, dañ koo wàcce wàcce ba ci suuf. Kon nag day mel répétition day am, te am na lu mu wax lu am solo ci képp koo xamante ni si dañ laa tuumaal ba mu feeñ ci yow, nañ la jàpp.
Nañ la jàpp.
Te président ba léegi dinaa duggaat foofu buñ fa egsee.
Maa ngi lay xaar.
Dañu fi egsi. Jërëjëf sëñ Moustapha. Waa Serigne, mais déclaration générale politique bi nee na gisoo ci lu am solo. Te am réew bi ngeen ko fi bàyyi, dégâts yi bari woon na, ñu ne jël alal réew mi bari woon na, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Est-ce que ci 9 weer, ci 9 weer war nañ fee mën a tabaxaat Sénégal bu jaar yoon, boo xam ne liñ fi digge woon lépp mën nañ ko fee def ak dégâts yi ngeen fi bàyyi?
Xam nga, ci juróom-ñeenti, ñoom waxuma la ci 9 weer, mais ci 5 at yi nga xam mooy seen mandat, mënuñu fee tabax Sénégal.
Lu tax?
Ok, gis nga, am réew boo koy tabax, day fekk nga xam ko. Pouvoir lu garaaw la, bala nga cee mën a wax lu bari, da nga koy dund xam ko. Man dama gëm ne tey, waxuma la ci 5 ans, mais seen bu leen Yàlla mayaatoon ñu dem élection, ñu gagné ko, am deux mandats sax, mënuñu cee defar réew.
Waaw, expliquer loolu.
Ndax li tax mënuñu ko mooy Li tax mënuñu ko mooy ñoom dañ ne ay nit dañoo sàcc alalu réew mi, mais doole état xajut ci poos.
ñu mën a comprendre.
Ñoom buñ bëggee xam ñi sàcc, balaa mat 24 heures war nañ ko mën a xam. Te ñooñu bu fekkee ne xam nañ ko, mais jaadu na Sénégalais yi xam ne ñii kat bi ñu leen joxee fi diw ak diw moo doon sàcc suñu alal.
Mais est-ce que amul ñu daw génn réew mi?
Dama ne.
Biñ commencé signaler ñi sàcc rek.
Léegi lu tax mënuñoo def mandat d'arrêt?
Non, bu fekkee ne ministre dafa am fooy jaar.
Ba ci haute cour de justice bi ñuy
Mais dama ne ak fu mu mën a jaar rek, fu mu mën a jaar.
Parce que yooyu foog mu jaar assemblée, jaar haute cour de justice.
Assemblée ñan ñoo ko moom?
Non, ñi ngi doog di installer assemblée bi. Ça fait juste un mois.
Voilà.
Installé nañ ko cour d'appel bi.
May ma ñëw.
Ci procureur Aliou Ndao.
May ma ñëw. Un mois bi dafa yàgg. Xam nga tax mu yàgg?
Ah.
Ñoom bi installé assemblée, ñoom ñoo am majorité.
Waaw.
Su fekkoon bëgg nañ yëf yi leer te li ñuy wax, man li ma gëm, bu fekkee li ñuy wax ñoom am nañ ci preuve yu leer, pour maanaam li nga xamante ni fi la ñu war a mën a jaar ba jàpp, waxuma la pour ministre bi de, ba jàpp ki nga xam moo fi nekkoon président de la république sax, war nañu ko mën a indi ci 48 ndax xam nga tax gis seen député yi, xam nga lu ñuy xaar?
Mais si
Ñu ne dañuy wate loi sàngam, ñu toog nelaw ba seen xol seet, du ñu yëkkati kese.
Waaw, mais loolu moom du mbañum Sénégal.
Waaw, d'accord. Moo tax nag man leen un mois bi ñu may dafa, un mois bi dafa yàgg.
Waaw, mais ci président haute cour de justice, muy président Aliou Ndao.
May ma ñëw.
Biñ ko génnee, ñoom nee na defar nañ dossier ba yóbbu ko cour d'appel.
may ma ñëw. Dañ ne daa am ñu daw. Dañ ne daa am ñu daw.
Waaw.
Mais ñi daw, fu ñu jaar?
Non, mais ñi daw bi ñuy dem kenn yëgu leen.
Fu ñu jaar?
Fuñ jaar?
Ci aéroport bi lañ jaar jàll.
Am na ñoo xam ne jaaruñu aéroport.
Jaar.
Am na ñoo xam ne Gambie lañ jaar, ñi jaar Mauritanie.
Dama ne buñ doon jaar laax ci biir suuf si di pële ci suuf fañ jëm.
Waaw.
Ñoom buñ leen bëggee jàpp, mën nañ leen a jàpp. Samuel Sarr bi mu wàccee, bi ñu koy jàpp, fu ñu ko jàpp? Ci aéroport bi lañ ko jàppee.
Waaw.
Jeex na. Ñi génn ñoom ñoo leen gën a xam ne génn nañ.
Waaw, mais bi
ñoo leen gën a xam ne aussi itam ñu ngi ci fi ñu jaar ba génn.
Waaw.
Léegi ñi génn ñoom. Maanaam dañoo bëgg te ñëw Sénégal wala dañu bëgg dañu dem dëkk foofu? Wala
Ñi daje foofu.
Ah, man de wax dëgg Yàlla xaw ma ndax miite, xaw ma ndax miite, waaye man daal en tout cas Sénégal laa bëgg a dëkk man, Serigne.
Ah, léegi yaa ngi doon wax ci wàllum Jakarta Mané, ñu di leen immatriculer pour mën leen a ràññee. Sénégal yëpp jóg ne loolu lu rafet la, lu baax la. Ma gis ne même Jakarta maan yi, ñenn ñi nga xam ne bëgg nañ lu jub dañ ne baax na, parce que li tax ñu ne baax na mooy agression bi dina wàññeeku, buñ sàccee sa moto boo ko déclaré dina mën a feeñ, ak leneen ak leneen ak leneen. Mais yéen waa APR yéene ne dañoo ñëw taxaw pour humilier xale yi. Est-ce que ñiy kaas nii naan waruñu koo def, du ñoom ñoo nekkoon ci mbedd mi di agressé?
Xam nga, man xaw ma ko agressé ak ko agressé wu, ndax man moto musuma agressé te ñaanuma ko Yàlla it. Beneen bi topp mooy mutation yi lu baax la, kenn waxul kenn néewut lu bon la. Man boog néew ma lu bon la, lu baax la. Ndax benn da nga tey buñ sàccee sa moto, da nga da boo jaaree fa nga war a jaar, suñu borom mën naa dogal mu feeñ. Buñ la agressé yor moto, Yàlla mën naa dogal nga xam kan moo ko def. Mais li ma gëm ba gëm ko mooy mënoon nañoo dawal yërmande gu bari ci diggante ñoom ak xale yi. Ndax benn, su fekkee da ngay miite ba pare, ñu laaj la permis, laaj la assurance, nga war a mesure, yaa ngi dégg baax, yooyu yëpp lu am solo la. Mais gis nga tey Secteur boobu noonu dañ leen a war a protéger. Xam nga tax war leen protéger? Mooy gis nga bu ñu yaafusee tuuti ba lii nii ëpp ñuy doole, ëpp ñuy loxo. Tey ñeneen ñu dëkkul ci réew mi sax mën nañoo ñëw dugal ci seen biir loxo. Ma gëm ne tey man li ma gëm, waroon nañ ko mën a gën a oyofal, wàcc ci bu jàppale leen ci bu baax a baax. Tey 5 milliards yi ñu génne nii naan détourné yi, mais pourtant détourné politique yooyu noonu, am na ñoo xam ne nekkuñ ay détourné politique, mais ku leen gën a sonn ci projet bi amul. Mais nañ ko dugal ci secteur transport bii ñuy wax. Nga xamante tey ci jëm bopp maanaam ku foo dem di muté gratuit lay doon, amul lenn luñ lay laaj. 100 francs duñ la ko laaj.
Waaw, mais est-ce que Serigne, net circulaire bi génn démb ak tey nii di circuler ci affaire yo moto Jakarta yi, liir nga ko wala gis nga ko?
Non, xam nga bu fekkoon ne émission bi dafa jiitu loolu, boo ma ci wooyee dañuy mën a wax ci li ngeen démb. Mais man li ngeen démb déggaguma fenn fu ñu ko appliqué. Kon man loolu mënu ma cee wax. Waxi kese moom mënu ma cee wax, mënu ma cee sukkandiku ne lii mooy am. Waaw, bu fekkoon nag dafa génn ci jim boppam ñu jëfe ko, mu génn démb ci minuit. Tey bi ñu xëyee 8 heures 9 heures ñu commencé ko doxal. Tey boo ma ci laajee mën naa wax, mais waxi ñoom moom wax dëgg Yàlla seeni wax lu mën a ci du ma ci tënk.
D'accord, léegi ñi ngi wax ba léegi ci problème Jakarta maan yi. Xam nga sànq wax nga fi ne kii dawal Jakarta ñu wax ko mu majeur. Donc am na ci ñoo xam ne bi ñuy dawal Jakarta ay mineur lañ. Te ñu gis ne conducteur bu mu mënti doon dañ la exiger nga yor permis. Loolu même moto bi bu amul carte grise, yow chauffeur bi deux roues bi am na permis A, am na permis D. Lan moo taxoon léegi ñoom ñu xamoon ne quelle que soit la situation dañoo war a am permis te utiwuñu woon permis? Permis moom mayewuñu ko, da ngay dem fay wala nga dem passé ji ñu may la. Léegi lan moo tax léegi kon ñuy indi coow bi?
Xam nga daal li ma la ci wax mooy yéen journalistes yi.
Waaw.
Dafa am ñenn ci journalistes yoo xam jàpp naa ne fi ñu jaar ak seen mbokk yi la ñuy daw.
Waaw.
Ñoom lu tax ñoom bi ñu dem bi ñu ñëw di laaj réew mi di expliquer projet bi, lu tax waxuñu woon Jakarta maa ne bu ñu jëlee réew mi lii fii la ñuy jëm, fii lañ jëm ak yéen?
Lu tax yéen bi ngeen ko yoree waxu leen woon Jakarta maa ñu dem uti permis?
Pourtant am réew Non, mais ma ñëw. Non, président Macky Sall di toog nañ palais, ñoom ñëpp toog, boobu Antoine mooy ministre de l'intérieur. Mu ne ko doxal leen yërmaande seen diggante ak ñoom. Ne Mansour Faye, mu ne ko waaw, mu ne ko li nga xam mooy problème mutation yi nga wax, na ngeen leen ci gën a jàppale te oyofal ko ci. Bañ fa jógee, Antoine boobu mooy nekk ministre de l'intérieur, recevoir na leen, woo ñi nga xam ñoo yor secteur bi yëpp ci côté boobu ci jëm boppam, waxtaan ak ñoom, jël ci ay matuwaay ba ñu def ko 12 800.
Mais boobu da ngeen a toll ci laajaat réew mi.
Non, du laajaat réew mi de. Yaa ngi dégg baax. Beneen bi topp, ñoom bu ñu dee laaj réew, am réew, mboolem candidat boo xamante yaa ngi jóg di yëkkati sa loxo pour dem élection présidentielle, da nga naan dund bi su ma ko jëlee fii laa jëm, santé bi fii laa jëm, mbay mi fii. Mais pourquoi ñoom seen procès bi boole wuñ ci woon Jakarta ne fii lañ jëm? Gis nga problème mesure boobu ñuy wax, jàpp naa ne Sénégal réewum yërmande la. Sénégal du réewum fitna. Loolu laajee fitna, ci fitna nga ko yore. Man may ma ñëw.
Ah, mais yéen bi ngeen koy jël 2012 fitna ngeen ko jëlee woon de.
May ma may ma may Ma ñëw. Gis nga, maa ngi wàcc Yàlla suñu borom.
Waaw.
Sànq ki ma tudd léegi muy Galas Mbay, ñu gën ko xam ci Galas Mbato. Xam nga nu muy def? Day dem ut ay Jakarta, xool ñi nga xamante ni leer na mën nañ cee liggéey pour am dara. Serigne Touba xam na ne mu yëkkati jox leen ko. Xam nga Jakarta dañuy 6000 francs lay am. Xam nga lu mu lay wax? 2000 francs boo wàccee def ko ci kees, benn bi sa bopp, benn bi ci mboto bi. Su 2000 francs bi nga def ci kees gi matee 400 000, nga jël sa mboto jox ko xaalisam. Mais pourtant am na Non, liggéeyal boppam.
kooku boppam lay liggéey. Non, service
créer emploi la. Non, baal ma, xamal tax muy créer emploi. Tey ji man gis naa ñu ko defal ñoo xam barki alxuraanu karim bi mu leen di jox moto, bu ñu añee ci boppam duñu reer.
Waaw, mais yow loolu muy def Loolu muy def, yow boo ko munoon da nga koy def.
Te seen pap toll situation. Mais ñun
parce que da ngay créer emploi ba pare nekk un politicien.
Non, très bien.
Non, xaaral, lii lii c'est lii c'est national.
Comme que nag waaw, da nga di wax, da nga di wax. Waaw, da nga di wax la.
Acca.
Comme que moom du politicien, du dara, te mu ngi créer emploi. Mais ñun politiciens yi ñun kon war nañ ci mën a jiitu.
Lu tax yow def loo ko?
Non, baal ma ñëw, baal ma ñëw. Pour nga li nga xam ne, pour nga xam ne yemale ko ci dëkk bi. Barki dem ki mu ko mujjee defal Thiès la ko, Thiès ak Dakar la ko def.
Yéen bi ngeen nekkee ci pouvoir bi, yow.
Waaw.
Bi ngeen nekkee ci pouvoir bi, lu tax yow defoo ko woon?
Déggoo li ma la wax.
Waaw.
Loolu dama ne.
Waaw.
Ñun bi ñu ñëwee ci pouvoir bi, li ñu waroon a wax, wax nañ ci di côté boobu, li ñu ci waroon def, def nañ ko.
De defu leen ci loolu de.
Ñun président Macky Sall, bi mu naan emploi, day créer emploi des jeunes. Xam nga ci lu mu ko créé woon? Ci mboto yi ñuy wax trois roues yi. Lu ci bari tey moo ko dugal ci réew mi. Touba Mbacké gi ak Mbacké, Touba ak Mbacké. Mën naa la ci limal ay kilifa yoo xamante ni li ñu leen ci joxoon kenn xamul nu mu toll. Pour ñu dugal ko ci dëkk bi.
Non, waxuma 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 problème Macky Sall président, moom def na li mu war a def, parce que président moom li may wax mooy lu ko nit bañ bañ bañ, jàppal ne tabax na réew mi, am na fu mu jëlee réew mi yóbbu ko foofu.
Non, pour créer non.
Loolu moom man dama koy nangu.
Waaw, d'accord.
Gars yi nee nañ du tabax boo xamee ni tabax bu taxaw la de.
Waaw, mais
maanaam dañ koo seen nii rek muy ñu defar nii rek nii.
Mais problème bi.
Mais liñ ci def, dañ ne ku yi ku moom, loolu laa ko doon wax ci début bi.
Acha.
Parce que foofu dinaa ci duggaat. Parce que dafa wax ne maanaam même kuñ ci gis ba ne dañ lay jàpp. Parce que loolu danañ ci dellusiwaat bu baax a baax.
Waaw.
Mais comme que gars yi dañu wax ne maanaam ci biir tabax bi tey jii bu ñu la joxee 10 dërëm pour nga tabax ci njëgu 10 dërëm, yow da ngay tabax 3 dërëm fa juróom-ñaari.
Ah, waaw.
Mais loolu lañ wax ne càcc gi foofu la nekkee. Léegi moom nee na kuñ ci jàpp baax na. Léegi kon moom yow man foofu sax dinaa fi dugg tuuti.
Waaw.
Ci loolu bu tey jii ñu jékki ci moom génn dossier yi mu ne fàng mu leer. Ci ñoom ci leer ñi waxee ne leer na mi ngi nii, justice bi taxaw daan ne Macky Sall moo fi def nangam, moo jël nangam, moo jël nangam, nangam ji la nangam lañ koy toppee, mandat d'arrêt international. Yow nooy réagir?
Man kuñ ci jàpp, buñ waxuma la sax ñu jàpp ci ay ñeent ak juróom. Buñ yëkkati woon benn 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 nit, buñ ko yëkkati woon ñu ne lii ci boppam, lii ñoom lii ñu wax ni nga ne li nga waxee ñoom ñu wax ne loolu mooy dëgg. Serigne Touba xam ma yëkkati sama loxo.
Non déet, loolu da nga koy dëggal yow. Parce que yow yow nee nga yow.
Dama ne Déggoo ma, dama ne la.
Waaw, acca.
Kuñ ci jàpp.
Waaw.
Mu leer ne kii dafa sàcc alal réew mi. Lu ci yoon santaane war nañ ko mën a def ci kooka. Mën na la tey jii ci bopp moom buñ ci jàppoon kenn, ñu xam ne kii moo sàcc alal réew mi ci anam bii la ko sàcc. Ma yëkkati sama loxo toog ni ma toogewaat fii, yëkkati sama loxo félicité leen.
Waaw, d'accord.
Xam ne ñi yéex nañ cee
Non de, dama ne xam nga damaa dégg ci sa biir wax moo tax ma dellusiwaat fii di la déglu. Da nga ne ñii seeni wax mënuma koo gëm. Yow mënoo gëm seeni wax, ñu ne la diw def na nangam nga ne
Mais bu ma indilee preuve wax kay looy weddi boobu preuve daa amul.
Ah mais xam nga yow Booba léegi defuñ dara, ci wax lañ nekk te fii ba 5 ans ci wax la ñu ne.
Buñ ma tegalee preuve ma gëm. Dama ne man maa ne la.
Modou.
Dama man li ma wax tey laa ko gën a ma wax, dama ne seeni wax mënuma koo gëm.
Waaw. Waaw.
Te seeni wax du ma ci tënku ci dara.
Waaw.
Mais lu ñu indi preuve mu teg, man mënuma cee dara.
Mais preuve yooyu da nga ko gëm?
Bu ñu indi preuve ma gëm.
Waaye léegi kon preuve yi ñu indi daan ne li ñu indi ci preuve ne moto Jakarta yi dañ leen war a identifier ci nii nii lañ ko war a doxalee, nga ne kon ñoom niñ ko doxee baaxul.
Non, niñ ko doxee.
Waaw.
Waxuma, dama ne niñ ko doxee.
Waaw.
Du yoon woo xamante ni si boppam mooy defar, moo lay mooy defar. Man dama gëm ne moto bu nekk war naa am, war nañ koo miite. Mutation bi nekkul que ne pour moto ñoom pour ci ñoom la, mais da nga sàmm sa alal yow mi ko moom benn. Tey ñun ñi nga xam ñoo ñee ngeen ñi nga xam ñu ngi ciy liggéey danañ ko sàmm. Moto yi nekkul jakartamaan kese. Tey maçon bi nga xamante ni day dem di liggéey amu moto pour yaxanal digganteem ak fa muy liggéey wala loolu, kooku ci bopp mutation bi c'est normal. Ñaata moto lañ sàcc ci réew mi te ba nga ni feeñut? Tey mën nañoo sàcc sa moto fii suba mu romb lay daw te doo xam ne sa moto lañ sàcc. Oto sax dañ koy sàcc ci dëkk bi te du feeñ. Mais dana protéger lu baree baree bari, ndax tey ji ci bopp maanaam tey bu fekkee dañ koo muté mutation bu jaar yoon, tey fu ñu ko mën a sàcc duñ ko mën a carte grise boobu ci jëm bopp ñu ko muté, buñ ko dugalaatee feneen bëgg ko muté dana laaj leneen ak leneen ak leneen. Kon loolu ànd naa ci à 100%, mais dama ne waroon nañoo mën a dawal yërmande ci kaw xale yi, dañ ci dawal yërmande, man foofu laa waxee.
Yow daal yërmande amu ci, mais yaa ngi xaar daal ku ñu war a jàpp, bu fekkee indi nañ lay preuve da nga leen gëm. Kon daal preuve bu ñëw rek di nga ko mën a gëm, te pourtant ñoom ñi ngi indi preuve, yéen ngeen koy wet.
Ban preuve la ñu indeegul?
Ah, li ñu wax assemblée.
Lu ñu wax?
Noonu dañ ne danañ def lii ak lii ak lii. Daal di indi ensemble teg.
Danañ def, xam nga lu ko gën a gaaw.
Waaw.
Def nañ nangam, jàpp nañ ci lii, man loolu laa gëm.
Mais pourtant.
Mais danañ def moom wax dëgg Yàlla. Man moom.
Wàññi biñ fi wàññi woon ci ceeb beeg suukar seeg yooyu ba léegi yéen a ngi koy contesté. Te loolu leeroon na.
Bul fi tudd suukar De, démb ak bët démb ak tey lépp coowal suukar
Mais wàññeeku wutoon. Suukar wàññi ko, mais suukar yokkugul pourtant.
Léegi lan moo war a ñu ne ñaata tonne lañ stocké?
Waaw, non, liñ jàpp maanaam dañ ne commerçant yi ñoo wax ne suukar manqué na, mais waa CICES nee nañ, waa compagnie sucrière sénégalais ñoom nee nañ suukar manqué wul.
Mais léegi lan moo tax yéen ngeen bëgg a dëggal ñee weddi commerçant yi te commerçant yi ñoo jël seen xaalis commerçant yi ñoo jël seen xaalis di ko ci def.
Déet, non, man weddiwuma dara, man dama lay laaj Man de dama ne
Ñun bu ñu xamee suukar, bu ñu xamee suukar tey, suukar boo ko doo ko jëndee ci bitig bi jàkkaarloo ci ngay dem jëndi suukar.
Moom laa Dama ne la man nee nañu.
Man bitig bii di jaay suukar laa gën a gëm ñoom ci seeni wax.
Kon kay loolu moo tax ma laaj la loolu nekk ci li nga xamante ni si ñoom buñ demoon ba génnewaat yéen preuve yooyu, ndax preuve yi di nga ko gëm laa wax man, ndax di nga gëm preuve yi?
Man daal bu ñu indee preuve yu wér.
Waaw, nooy xamee preuve yu wér?
Ankay.
Ci ñoom.
Ankay.
Ki nga xam ne wóolu woo ko, gëmoo ko, mën
Non, baal ma ñëw, baal ma bu dee ci côté ministre yi.
Waaw.
Mën nañ ci am preuve bu leer boo xamante ni ñëpp danañ xam ne ak loo ànd ànd ak ñoom, da nga xam ne lii mooy dëgg. Waaw, ndax tey ñëpp ne dañuy toog ci seen kër rek génne budget sàngam ne nañ dem. Budget buy génn am na fu muy jaar. Ministre bi am na lu ko ci war, daasu ministre bi am na lu ko ci war, fa mu jëm xam nañ ko. Bu dee ci côté emploi des jeunes bi ñu doon wax ni tey bu ñu doon jël tey ay bu ñu doon jël di fay, ministre bi am na fu muy jaar. Dana jaar, dana daas bi dana ci am wàll. Bu dee emploi la ñuy créer, mairie ba fa nekk ak fu mën nekk ci gox bi dana ci am wàll. Loola nag buñ ci indee preuve, Ka ne lii kat 1 milliard la waroon doon, mais xool nañ ko mu nekk, ñu def sous facturation mu nekk 2 milliards. Dañu xam ne ministre bi moom am na fu mu jaar ak daas bi.
Kon yow fu nekk nii jàpp nga ne wax ji ñu waxagun ne am na ci ñoo xamee ni defoon nañ ay surfacturation, yow sam xel mi ngi xel ñaar ne war naa mën a nekk.
Non, daa war a leer.
Non, sam xel mi ngi xel ñaar ne war naa mën a nekk. Comme que Ah, gëmagoo ko.
Non, gëwma loolu. Déet, gëmaguma.
Ah ok, kon baax na Fallou aca.
88 la 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Mën ngeen a jaar foofu rek jokkoo ak suñu responsable bi tey di Serigne Diop, nekk responsable APR Touba Mbacké. Dañuy wàcc nag dugg suñu dëkk bi. Parce que suñu dëkk bi dañoo am ay député yoo xam ne dañuy taxaw assemblée di ñu kaasal. Ñu jël ci non di ñu kaasal.
Kaasal la ñu de.
Det dañuy kaasal.
Li ñu
Parce que li ñu kaasal mooy suñu dëkk bi dafa am insécurité.
Waaw.
Ñu jël wax jooju tourné ko ci yeneeni kàddu.
Non, loolu boo ma ci laaj da nga koy waxee ni mu ko waxee moom.
Dafa wax ne Touba dafa am insécurité bu fa nekk.
Waaw.
Wax ne civil munta yar moroomu civilam, mais loolu dëgg la.
Non, man defuma dëgg.
Waaw, lu tax defu la dëgg?
Ok.
Na ko defal ñu téléphone bi.
Xam nga Lu miti miti.
Léegi nañ njëkk si insécurité bi. doog di ñëw ci civil munta yar moroomu civilam.
Waaw, ci laa jëm. ci laa jëm, ci laa jëm. Ci laa jëm. Ci laa jëm. Gis nga Touba ak Mbacké, problème insécurité jàpp naa ne du wax. Xamal tax du wax. Gis nga escadron bii nii, buñ toogoon ba 3 heures du matin, ñun ñi nga xam dañuy dox ba ay minuit, ay 2 heures du matin, chaque jour nga dajeeg ñoom ci mbedd yi ñuy patrouille, di ay jàmbaar aussi itam yoo xam jàpp naa ne ñun dañ leen a war a sant, féliciter leen. Touba problème sécurité du wax. Liy wax ji moom bi mu bëggee wax te am ñum ciblé pour wax ak ñoom, dafa waroon a jël ay responsabilités am, tudd direct wax ko, mais bu mu ne insécurité.
Waaw, mais man ma jàpp ne insécurité ak worma bokkul. Insécurité bi mooy agression yi am ci biir Touba, xale yi ñuy sàcc, fosse perdue yi ñuy def ci mbedd mi, xale yi di ci dox di ci dugg ak yeneen ak yeneen. Loolu lay wax insécurité, parce que bu ñu jëlee yenn exemple ci marché bi, yenn saa nga dégg ñu ne am na benn gang bu dugg ci marché bi, dajji na magasin yi, jël nañ ko def noonu, ñu ngi leen di topp, mais heureusement caméra de surveillance bi. Foofu la ñuy waxee insécurité. Insécurité nag ak worma jàpp naa ne bokkul, sëñ Diop, yow tam.
Dakar amul agression de.
Hein?
Dakar amul agression.
Non, Dakar capitale la.
Non, dama Touba mooy lan, deuxième ville.
Bokkul, bokkul. Waaw, mais bokkuñu.
Waaw, mais bàyyil ma ñëw.
Acca.
Dama ne tekk di la diglu.
Acca.
Bu dee agression, Dakar lépp.
Waaw.
Bu dee pour dajji, waxuma la marché sax de saraar ngay dégg ñoo marché nangam dajji nañ ko. Mais da ngay fekk kër wala entreprise bu mag wala bitig bu mag, ñu ñëw dajji ko dem.
Waaw, mais Touba la kaasal.
Te waaw, baal ma ñëw, baal ma ñëw.
Mais waxulul Député Dakar ñooy waxal député Dakar.
Non, baal ma ñëw, baal ma Baal ma ñëw.
Acca.
Bu dee ci côté insécurité, dama ne kon foofu loolu xam nga, gis nga jëmm jooju, Yàlla baax na sax ba tuddoo turam, mais man du ma tudd turam ndax nawloo ma ko.
Ah, ndax lan?
Waaw, laaj ma lu tax.
Waaw, ndax lan moo tax ma laaj la woon?
Ok, gis nga ñun, politique dana maye pouvoir waaye du maye judd. Politique dana maye pouvoir lool waaye du maye judd. Ma gëm ne bu la suñ borom suturaale nga juddoo fi nga war a juddoo, bokk fu baax, bokk foo xam ne tey mën naa ne ci fi ngay yeew ñu bari bëgg nañ faa bokk. Boo tàllalee say loxo tafli leen ñu raayoo dem. Tey man su ma tafli, am ñoo xam ne su ma leen taflee bu ñu xëyee dañ may porter plainte. Te yow boo taflee ñu raayoo dem. Am na kàddu yoo xamante ni si war nañ koo jomba dégg ci nitu Touba mu di ko wax. Gis nga ci côté civil boobu mu doon wax, du yor moroomu civilam. Gis nga ñi nga xamante ni si ñoom ci boppam moom fal dem na fa di jéggulu, muy les comités de Baye Fall.
Dem na fa.
Dem na fa.
Xaw mën nañoo xam kañ la fa dem.
Non, image bi jàll na, jàpp ma date bi, jàpp ma suur bi, mais dama ne la ba mu fa demee di jégalu, moom xam na ne ñooñu ku leen defi civil yaa leen defi civil, waaye kii di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Mountakha defu leen ay civil. Te gis nga politique, damaa gëm ne kenn ku ne mën nga ko def, mais war may dëkk bi ak li nga xam mooy suñu tarixa yi, lu ñu war a respecté waat la, lu ñu war a joxaat cër la. Article 80 bii ñuy wax ci président de la République wala ñu ko wax ci premier ministre wala ñu ko wax ci ministre bi, lu ñu war a jagleel ko ci ministre Serigne Touba la, Alaaji Malick, Baye Niass, Maam Abdou Aziz, ñeneen ñak ñeneen ñooñu mag ñu baax ñooñu. Nañ politique te bañ a dugg ci comité ci religion yi. Gis nga Touba biñ koy gor.
Jaaroon ngeen fi de.
Dama may ma ñëw. Touba bi ñu koy gor, Touba bi ñu koy bi ko Cheikh Rafal di gor, maam yi ñëpp a ngi fi woon te gorloo wuñ leen ko woon.
Ak a wóor.
Cheikh Ibra Fall moo ko gor tey ba tey Man ak moom ak maami keneen ak keneen mën a gàddum néeg ñëw dëkk. Cheikh Ibra kan moo ko ëpp war ma ci Sëñ Touba? La preuve, depuis bi ñu leen joxee ñoom war may Touba yi ak léegi, ñooñu mu tuddee ay civil, ñaata lañ fi jàpp ci ay nit ñoo xam ay ñaawteef lañ doon def di ñëw ci dëkk bii? Ba bërki Dembo Ndiaye, ñaata lañ fi jàpp ci yàmba ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Ñoom moom Ay jàmbaar lañ.
Gis nga ñooñu dañ leen a war a jox cër Ci génne leen ci caaxaan yi, génne leen ci lu ñàkk fayda yi ñu nekk.
Ko wér.
Njëkk nañ fee wax loo xamante ni si lu ko gën a nekk dëli amul. Dem na fi ba ne man ceddoy doomi ceddo yi ma gënal ñoo ma ñi ma jaxasool ñoo ma gënal doomi soxna yi.
Waaw, mais loolu nag, loolu est-ce que amu ci droit? Moom boppam la wax.
Dama ne doomi soxna moom boo ko waxee rek ñëpp nga ci boole. Man de ab ceddo laa, man Serigne Diop mii di waxee yow.
Waaw.
Doomi ceddo laa.
Waaw.
Mais sama maam xam na ne lam nekkoon baaxut, gënut, wóorul, mënu ko fa ñukk ñëw raamal doomi soxna yi.
Waaw.
Keroog bi mu jokk ci sëñ Modou Moussa, géttu nagam la yeewi jox ko ko. Sëñ Modou Moussa ne ko bis ni que damaa bëgg nga toog fii ci sama ma def la dong ñu lay siyaar. Mu ne ko def ma dong may ndib siyaar. Gis nga moom war naa xolaat ay kàddoom.
Waaw, mais ba léegi Serigne dooguma la, mais dafa am ñaari kàddu yoo xam ne moom laa la wax, dama ne la insécurité ak worma.
Dama ne.
Est-ce que insécurité mooy worma wala worma mooy insécurité?
Dama ne. Dama ne insécurité, sécurité ci la lépp nekk. Moo ko war ma benn la. Te moom xam na ne bi muy wax waxul ak ñi nga xamante ni ñooy force de l'ordre yi nga xam ñoom lañ fi indi.
Ah.
Ñu ne ci dëkk bi.
Est-ce que doon li nga xalaat rek?
Waaw.
Dama waaw, dama ne ñooñu ay civil lañ.
waaw
Waaw.
Alkaati bi sol teneem taxaw ci mbedd mi wala alkaati bi sol ma dem toog ca camp ba, kooku civil la?
Waaw. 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 Non, non.
Waaw, kon jeex na.
Mais ñun ñëpp Sénégal, ñun ñëpp ñun. Ci slogan bi ñuy wax.
Àgg ci ne diglul Diglul ki nga xam moom la doon waxat, mu di Ousmane Sonko, ñëw tontu ko lu leer nañ. Gàddu saw yat la wax, wala sa jaasi wala sa paaka. Duñ bàyyi ba ay xeex ak yeneen ak yeneen amam. Xanaa ñoom ñu ngi door a xam loolu tey. Mais keroog bi ñuy yappar yappar dem fa di toog di sàkku ñaan.
Mais Mais nag Serigne, xaaral, man débat bi foofu du ma ci sori bu baax, mais kaddu yi Ousmane Sonko, kenn ku nekk ni nga ko jàppee, moom daf ne.
Waaw.
Daf ne bu état seetaanee ba civil di fajal boppam, di lijjanti moroom civil, loolu la wax ne loolu moo nekk moo jaaduwul.
Baat boobu moo wërta jug, baatu civil Dama ne Man de man dama ko xam tax man dama ko
Mais ñun ñëpp dañ koy wax, ñun ñëpp xam nañ ko. Xaaral ma jëli kii Serigne te ñëw ba xam yaag moom nu ngeen def.
Xaaral ñuy jëli ko.
Aca, salaamaaleykum wa rahmatulah. Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Bu baax, ñu ngi ziar.
Ñoo ngi lay ziar bu baax. Ku baax kooku?
Waaye nañ ci jàmm baax.
Alhamdulilah.
Fii benn donga buy wootee Touba rek.
Buy wootee Touba, aca bismillah.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Di rafetlu émission bi.
Macha Allah.
Man de li may wax ci kàddu Serigne Cheikh Thioro Mbacke yooyu. Li ma gëm mooy li mu wax. Munoo koo dama ne Serigne Cheikh Thioro Mbacke kenn mënu koo jaxaseeg Baye Fall ba nga ba jaxaseeg Serigne Mountakha. Kàddu yi muy wax nag, man dama cee d'accord. Touba ñàkkum sécurité bu métti moo fi am. Sécurité ak war ma mënoo ko boole, mënuñu ko jaxase. Chaque jour nga dégg ñuy sàcc bëyi jàmbur ak xari jàmbur di rey ay nit. Léegi ñoom Baye Fall yi ñu leen dénk.
Waaw kay, bëggoon naa koo laaj ndax fi mu fi ni mu ko waxee ndax doonul ne foofu la bëggoon a jëm seen déet. Bëggoon naa koo laaj waaye malheureusement génn ngir mu gën a waaw.
Dama ne dama ne Man su ma waxee, man su ma doon man bi mu taxee ensemble, bu doon maa fa taxaw di wax sécurité, dinaa wax ba mu jeex te du ma tudd civil. Gis nga mbir mi buñ ko raay raayal, nañ waxante dëgg.
Waaw, mais Modou kii Serigne.
Waaw.
Boo xoolee ñun suñu biir, da ngay toog ba mu yàgg kenn tooñ la nga ne non non, bul ko fajal sa bopp de, ba nga dem ci yoon.
Mais loolu bokkut ak lii.
Baal ma jëli ko ca yoon wa fële. Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Asalaamaaleykum. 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 Waaw kay, daa mel ni jokkoo bi neexul, dana dellusiwaat. 88 628 19 05, 88 628 19 05 bu ñu ko defee, wala 81 08 bu ñu ci def rek, danañ ci mën a jokkoo ak Serigne Diop.
Léegi li ma ci wax mooy, bi muy wax problème insécurité, mais na wax insécurité, mais bu mu indi civil du yar moroomu civil am.
Mais lu tax yéen baat boobu ci jëm bopp duñu assumer ay responsabilité ne lii la wax, mais buñu nee sécurité la wax.
Acca ñu seetiwaat ba xam kële dinañ ko mën a jotam déet. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Ñu ngi ziar.
Waaw kay, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ma ne, waxi sëñ Cheikh Thioro yi, damaa bëggoon a xam ji ma dégg la wala day jeneen. Man li ma dégg mooy dana la sëñ Muntaxa waxoon. Nga teewul du yor moroomam, la sëñ Muntaxa waxoon la wax. Waaw, ndax waxi sëñ Muntaxa moom net la ko dafa aay wala déet? Man de loolu laa dégg. La sëñ Muntaxa waxoon, bu fekkee nag daa am jeneen wax, na ngeen na ko tegal ci rajo boobu ñu dégg ko. Jërë ngeen jëf.
Waaw kay, jërëjëf kooku.
Mais li mu wax am na solo de. Indi ko wax Cheikh Thioro waxoon ensemble.
Indi na fi ay leer.
Dana na ngeen ma ko tegal bu dee am na jeneen wax.
Waaw.
Indi ko wax ji mu tegal, li mu wax ensemble, tegal ko wax jooju mu dégg ko.
Loolu bu soobee Yàlla Dinañ ko seet incha Allah.
Kii li mu wax ànd naa ci ak moom.
Dinañ ko Waaw kay, bu ko defee ñu mën a xam exact, parce que man comme que suivre ma te ni ngeen koy waxee noonu laa koy déggee débat bi.
Kii li mu wax nii ànd naa ci ak moom.
Yéen ngeen wax na, wax na lii, wax na lële, ñii wax na, ñii wax na la, te yéen waa APR moom daa mel ni
Non, buñ ne waa APR de, waa APR waxuñ de.
Mais man yow laa parce que ci yow.
Non, Da nga naan li Cheikh Thioro wax ensemble.
yow laa gis ni ngeen ko gisee. Waaw, maanaam li mu wax ni ngeen ko gisee laa dama ne yéen waa APR ni ngeen ko gisee.
Léegi lan moo tax mu dem tuubi?
Est-ce que doonul leneen la wala liñ ko bëggoon a diaboliser moo dem mu dem?
Est-ce que seetaan nga Est-ce que seetaan nga discours ba mu tenir ca kanamu sëñ ba mu demee?
Ndax tuub la wala waxtaani la? Waaw.
Diglu nga ko la mu wax?
Lu mu fa wax?
Waaw, da nga koy diglu.
Mais est-ce que discours boobu tamit publier nañ ko ba nit ñi yëg ko?
Ah, muy man de TikTok laa ko seetaan, ndax man du ma ko topp.
Waaw, TikTok moom leneen la. 88 la 628 19 05. Aca kilifa gi continuer. Bu dee am na looy laaj, ndax waxtu waa ñuy xool.
Man moom li ma bëggoon a laaj, damay dellusiwaat ci seen parti bi. Serigne.
Waaw.
Seen parti bi lan moo ko tas?
Man de yëgaguma ak tasam.
Ah, parti bi ku nekk jaar nga fenn di.
Déet, man de ba nëgëni maa ngi APR.
Ki nga xamee ni moom lañ joxoñoon.
Muy kan?
Muy Amadou Ba.
Waaw.
Nga xamante ni dafa dëgër, ñëpp ñi tax ñenn ñi mer dem seen yoon. Ñenn ñi nga xamante ni ñoo dëggal kilifa gi daal di ñëw toog ànd ak moom. Mais ñu jékki-jékki rek France moom mu jaar ni seen bos jaar na le, ñeneen ñi jaar na le, ku nekk jaar ci benn côté quoi.
Amadou moo dëgg, moo dëggutoon rek, li mu doon wax daa nekkul dëgg ci moom rek.
Mais bu dëggutoon Lan moo tax ñenn ñi, lan moo tax ñi ci des topp ko?
moom moo génn. Waaye Dama ne waa ñi kenn ku ne am nga sa choix. Macky Sall bi mu fi nekk, nekk président de la République, yor bi bu baax di signé, am na ci ñoo xamante ni gëmuñu ko. Ña ko gëm it, ña ko weddi woon na nga xamante mooy ñi tekkiwu dara ñoo topp Amadou Ba rek. Waaye ñi gëmoon Macky Sall tey lañ ko gën a gëm.
Moom daal ñi nga xamante ne si ñoom ñoo toog mooy ñi nga xamante ni si daal ñoom ñoo nekk ci yoon.
Ñooy ngor, ñooy gor ñi daal la fi des.
Ñi ci des moom topp fële.
Ah,
Est-ce que doonul ne ñoom dañu xam ne mbir mi du dem? Parce que fu nekk nii li problème bi mooy tête de liste, comme li doon na ko wax, dama ko indiwaat.
Waaye du seen morom de, bu du demit du seen morom. Ndax
Mais tête de liste boo xamante ne si ci ay audio rek ngay dégg. Tête de liste boo xamante ne si programme bi nga xamante ne si moom lañ jàpp ne moom la war a teg sax kenn gisu ko. Nga wax ne ensemble ña fa nekk loxoom ma nga ca, moom ma ngay wax ak ñoom. Kon ñi nekk ensemble kon matuñu ñoom fu nekk nii ba dañuy toog fi ñu toog, luñ bëgg a wax dañ leen koy dicter ñu koy wax. Mbaa ñu koy def.
Ma wax la benn affaire. Gis nga rajo bii nga toog di animé. Am na ñu topp seen ginnaaw ñoo xamante ni si yow rek la ñuy déglu. Te dàqoo leen ko.
Loolu leer na.
Loo gis nekk dafa am kilifa.
Mais bokkul nag.
Waaw, d'accord. Le président def ensemble. Nekk député, nekk président assemblée. Ñoom ci seen jëmmi bopp. Jàpp naa ne ci yoon woowu mu jaaroon rek la leen di teg. Nit loo amul kilifa, koo amul kilifa baaxul. Ndéem te mën nañ. Ndéem te mën nañ la ñuy def mooy seen kilifa.
Ah.
Ma ne ndéem te mën nañ la ñuy def.
Waaw.
Président mooy seen kilifa. Te moo leen fa yóbbu.
Man li ma jaaxal daal mooy ñàkk nit ñi mën a xam ci moom lenn. Man loolu daal man moom mooy sama problème, parce que man président, wax dëgg Yàlla, man képp ku fi nekk président ma ànd ak yow, ma ñàkk ànd ak yow laa ci yemale. Man sax bëriwut lu may ànd, li may ànd mooy boo defee loo xamante ni si leer na ma lii moom c'est à féliciter, ma taxaw ci. Bu fekkee njuumte la, ma wax ko ñëpp dégg ko. Man loolu mënuñu ñëpp xamee. Mais dama ko daan dégg di xool ay jëfam ak et cetera, mais ma toog ba mu yàgg, man mi nga xamante ni si daanaa suivre di xool ba ci président Senghor bi mu fi jógee doon naa xam ci moom dara, Abdou Diouf bi mu fi jógee, Abdoulaye Wade bi mu fi jógee, mais Macky Sall man dara laa mënut a xam ci moom. Te yéen mënu leen ñu wax dara lu leer.
Daa jotagul.
Dama bëgg ngeen leeral ñu man.
Daa jotagul rek, waaye bu jotee da nga xam ci moom.
Amul Mais waa PDS nii lañ daan def ak kenn naan daa jotagul, daa jotagul, dina ñëw tey suba, dina ñëw ëllëg.
Déet, bokkul.
Ba tey.
Ba nëgg ni yaa ngi ñuy tëkkale, yaa ngi tëkkale lu bokk ak bokkul.
Waaw, léegi lan moo tax bokku leen ba pare ngeen àndaat ne yéen kaay leen ñu àndandoo liggéey? Ngeen ne bokku leen.
Mais
Benn bokkin bi moom moo tax ke da ngeen a xool xam ne jikko yëlëf la xew fële moo xew fee.
Déedéet, déedéet.
Lan moo leen boole?
Ok, gis nga Karim Wade ak Macky Sall bokkuñ parcours politique.
Contexte bii ñu toll tey, nga xam ne Karim a nga fee, Macky nga fee, ba tey taxul ñu bokk.
Karim dañ koo toppoon ba génne ko.
Dama ne.
Kii it dañ koo topp mais jëlee guñ ko.
Kan?
Moom.
Kii daa liggéey ba mandat, yow yaa taxaw fii Sànq.
Waaw. Maanaam dama ne. dama ne.
Daa ñëw Xoola, kii daa ñëw liggéey réew mi.
Waaw.
Jariñ réew mi ba yëfam jeex, mun leen seen yëfa ngi nii, dem toogi jàpp njàmburam.
Waaw, moom la wax, dama ne.
Xam nga lu war ci ñun ñëpp, ba ci ñii fi nekk sax di doxal, mooy buñ toogee ba ci yàgg ñu woo ko laaj ko xalaat père fa yëf yi toll foo xalaat.
Waaw.
Waaw.
Ah, Serigne ñoo neex, alaaj Fallou.
Aja, jërëjëf. Xam naa nag waxtu baa ñuy xoj, mais fi may tëjee rek, nga xam ne foofu laay tëjee sama benn laaj bi ma dese, mooy seen Abdou Mbow bi bokk Haute Cour de la justice. Ëllëg ñaanuñu ko, mais ëllëg ñu ne dañuy toppi Macky Sall président, ñoom ñaar ñu war a jàkkaarloo. Yéen loolu naka ngeen ko jàngate?
Président yar na waa këram ci dëgg, ci ngor, ci jubal goo xamante ni tey Abdou Mbow bu waree jàkkaarloo Macky Sall, dana jàkkaarloo ak moom.
Waaw, mais ci man anam, xam nga nekk sa patron mu jigi nga di ko topp ci da nga fay def dégâts, da ngaa def nii, mais loolu du indi yenn kii ci politique, ci parti bi?
Du indi dara. Xam nga tax du indi dara? Ñii fi nekk ñu ngi doon chaque jour ñu doon.